Ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar turam siiw na.
Adduna bi fu ma dem ci àddina daal ñu naan
Xalifa Mbay Seydi Mbay Babacar turam siiw na.
Sëriñ
Waaw wallaay fu ma dem.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku gis taxawaay bi xam ne ñu ngi Ndar tabaarakallaahu ci gàmmu gu mag gi nga xamante ni mooy gàmmu Ndar, di gàmmu Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu. Ñu taxaw nag ak ñaar ñoo xamante ne ay kilifa lañ ci COSCAS bi nga xamante ne ñoo yor liggéey bi, waaye itam yore organisation gàmmu Ndar gi, di suñu baay, suñu nijaay, suñu sëriñ Cheikh Tidiane Wade al Muallim ak maam Ousmane Samb suñu baay moom itam. Dañ leen di président COSCAS tabarakallah, dañ leen di bàyyi ñu daal di nuyoo, présenté wu ak mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci Aynou Mady TV ak Ëttu Maodo TV Mbour. Papa, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Internet yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, daan ànd ak yéen ca Musdajar ak ca Mbuur ci ëttu Maodo ak Aynou Mady. Tey nag woote sunu baay Sëriñ Babacar Sy tax ñun ñëpp ñu daje fii ci gàmmu boppam gi nga xam ne mooy gàmmu Ndar. Ñoo am chance nag bi ñu ñëwee daje fekk sunu kilifa, ndax liggéey bi ñu jox ca xadra ba te ñu koy liggéey ci suufu Koskas, Yàlla dogal kii kilifa gi mooy Alxaaji Maam Ousmane Samb mii. Maak moom nag Yàlla ñu boole ci ñu jox ñu ordre bi. Bañ ñu ko joxee rek bëgg ñu jumelé, ñu ne ñu ànd leen dem Màkka. Mu ngi nii, maak moom ñu àndandoo dem sunu Màkka. Maa ngi fàttali ko, ma ne ko sunu mission xam nga mooy lan? Mooy ñu invité yonent bi ci gàmmu Seydil Hadji Malick gam ko defal Tiwaawan tabarakallahu. Boobaak léegi Yàlla ngi ci jàpp, gàmmu gu jot yonent bi ñëw, ñoo ko invité woon, incha Allah yàlla na yàgg. Tey nag waa Mbuur, ginnaaw am na addina bi yëpp la, mais ginnaaw sama mbir la, ndax ëttu Maodo ak Aynou Mady maag ñoom ñoo dëkk Mbuur tabarakallahu. Ñuy siit yu xadra bi moom, ñuy yëg ni xadra bee leen moom te man la fa mag ñi teg ba luñ ciy wax. Kon xam naa chance u Aynu ëttu Maodo la. Dañ ay ëttu Maodo dafa bëggoon ñëw kër ga pour ñu waxtaan ci gàmmu Ndar. Ma ni leen man damay dem Ndar àjjuma, kon du ngeen ko man. Ñu daje fii, président njaboot gaangoogu looloon dénk rek ca liggéey ya fa war te yëpp di dellu si ci borom kër gi. Yal na Yàlla jàppale la ci ba nga ba ñu mën koo dégg. Ma di leen yëgal ni it li ci neex mooy ma ñëw fekk fi Serigne Modou Gueye. Ñu ñëw waa yéen waa Mbour, ñun indi nañu sunu participation ba déposé ko. Gis nga mu ngi nii di wane ni lay lu ñu war ñun waa fédération bi def nañ ko, muy 100 000 francs yi nga xam ne annuellement dañ koy participer ci gàmmu Ndar gi. Lii la ñu hérité, mais ñun ñu ngi ci am beneen xalaat, ngi xalaat ni lii kat dañ ko fekkoon ci mag ñi, waaye ginnaaw ñun dañoo donn gars yi, xam nga ñun ñii lu ñu donn raw ci xadra bi ba Sëriñ Modou Gueye bind ko bàyyi fi, ba Maodo ne siwaana sabax, ba Maodo ne sabax naa man siwaana ay sabxin, muy Maodo ne njabootama raw ñëpp ñiy wuti Yàlla. D'accord na ñii ñëpp dañuy wuti Yàlla ci suufu yonent bi, d'accord na ni tariqa Cheikh la ñu nekk, bokk kook ñeneen ñu bari ñuy dem, waaye bu ñu dajee nag mu ne ñun waa kër Maodo sabax naa man siwaana ay sabxin, waxuma ko. Sëriñ Modou Gueye ni siwaana sabax naa bi ustaazina. Waaw, loolu moom mooy sunu ndono ñun. Sëriñ Modou Gueye ni ñooñu Maodo ni sabax naa nun nga ña ca dugg ñëpp, bu ñu dajee ñun waa Mbuur li ñuy fexe mooy siwaana ku dul ñun ca foofa sabax naa ko ñu raw la bi ustaazina, ndax Alaaji Amadou Wade. Sëñ Modou Gueye ko waxoon, Alaaji Amadou la waxoon, Yàlla dajalewaat na loola. Sëñ Amadou Gueye ak Alaaji Amadou téyewaat nañu fédération Mbour, bëgg lu fay structure bu aju ci xadra Seydil Hadji Malick raw.
Bu fa nekk rek fédération ba day raw ci fédération yi, koskas ba day raw ci koskas yi, ñañu am ci muxtafiina ñooy raw ci muxtafiina yi, ñañu am ci nu mu tudde ci ñi ma escorté woon, nu ñu tudd action daara ja, ña ca dëkk Mbuur ñooy raw ci action daara yi, te aqiya ñoo ciy raw. Loolu la ñu fas yéene incha allahu. Président, ñu ngi la koy yëgal.
Jërëjëf.
Ñëw nañu ci gàmmu gi di la ndokkeel nag, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàppale la. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz wala suñu baay, tabaarkalla, kàddu yi tee na tee dina am na solo. Yaakaar naa ñëpp a ngi kontaan, ñëpp a ngi bëgg. Waaye dañuy wëlbatiku dem ci Serigne Mame Ousmane Samb di président COSCAS, waaye itam jiite liggéey bi nga xamante ne mooy gàmmu Ndar. Bu ñu mënoo ñëw tuuti ci historique bi.
Waaw, gàmmu Ndar day historique bi xëj na maa ngi tooñ léegi mu àllim ne ko da ngay wane ne kër Maam Birane Diop nga ñëw, moom fii la jànge. Xëj na après émission boobu mu wax ne leen ko defal fii la jekke. Waaw, na ngeen ko tegal siège fële si digg bi, mu defal leen émission ci gàmmu Ndar. Ah, gàmmu Ndar nag liñ ci mag ñi wax rek mooy samp Serigne Babacar Sy la, bëgg-bëggam la, santaaneem la depuis 1954. Mu defoon ko ne gàmmu Ndar sama gàmmu la, bu jotee ku ma am demal ma si. Moo tax damay wax ni xëj na ñun service indi nañu fi pour organiser, waaye li jiitu yëpp mooy sunu pas-pas ak sunu xol. Waaw, comme dafa waxoon ne ku ma am demal ma sa daal, sëñ Babacar Sy moom bu mbiram jotee moom ñëppay fëxandoo dem, te ñay fëx nag mooy ñi am chance. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Loolu moo ëmb sunu action yëpp nag. Moo tax mag ñi daan ko def nag, ànd ak magi Daayiratul Kiram yi ak waa fédération Ndar, ba Yàlla dogal El Hadj Ousmane Fall, Yàlla yokk leeram, moom tam yoroon ko uy ji boromam, ñu ànd ak ñun ak El Hadj Bàcc Seck ak waa COSCAS yi ak commission nationale bi di ko organiser. Waaye dara changé aussi, forme yi rek ñooy changé, waaye fond ba daal mooy ku jóg rek xam nga ne sëñ Babacar Sy moo la yëkkati. Li am solo rek ñaan Yàlla mu def nu njabootam zaatan wa sifatan, xaalan wa maxaalan, zahiran wa batinan. Waaw, yooyu moom la xol yi ëmb. Li ci des nag mooy ñëw taxaw organiser gàmmu gi, ndax nit ñi buñ ñëwee toog ak sago. Yàlla nañu Yàlla mottali lépp. Waaye daal ñu xam ne gàmmu cosaan la, te si ndigal la aju, te kay joxe ndigal nag moo joxe ndigal bii, moo ne sama gàmmu la, ku ma am demal ma si. Wax boobu rek doy na. Kon Yàlla na nu Yàlla dajaleeg ngënee li nangu santaaneem, te Yàlla sagal ñu si ba ñuy ñëw ñëpp ñëw ak jàmm, incha allah.
Jërëjëf, xam naa duñu retenir lu bari ndax xam naa ni liggéey beeg taxawaay bi, ndax ñoom ñi ku leen gis tey ni ñu habillé woo ni nga xam ne ñu ngi ci wàllu organisation bi, te itam ay kilifa lañ, waruñu leen retenir lu bari. Mu ngoog, dara du leen ump ci gàmmu Ndar fii ci Saint-Louis ak ëttu Maodo TV ak Aynou Mady TV. Ñu àndandoo ak une équipe boo xamante ni équipe bu dynamique, ñëw indi fi suñu bopp nag, waaye fekk fi suñu bopp. Sëñ Modou Gueye dañ koy bàyyi moom mu sànni ay kàddoom, buñ paree l'infatigable Sadiq Ka ma bàyyi ko ak Souleymane mu daal di sekk ak moom benn waxtaan. Sëñ Modou Gueye moom sama xarit la, sama mag la, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu bu baax di leen ziar, di am kontaante bu baax a baax. Dañu jóge woon Mbour ànd ak membre COSCAS yi, ñëwoon barkeelu ci li nga xam ne mooy sunu gàmmu sëriñ, di gàmmu sëriñ Babacar Sy. Ñëw fekk sunu kilifa muy ma Alim Cheikh Tidiane Wade, moom it mu ñëw feddali la mag ñi daan def, mooy indi seen participation ci li nga xam ne mooy doxal gàmm gi. Ñu ñëw fekk ko ci muy ndam loo xam ni dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a teewee, Yàlla na Yàlla may ñu ni mu ko waxee rek, saa bu ñëwee Yàlla nañ fi am ndam, ndam loo xam ne bu ñu taxawee rek ñu xam ne la nekkoon Mbuur ca magi démb ji ba léegi mu ngi dund. Yal na Yàlla barke loolu ñu ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi noonu sëñ Modou, macha allah, am na solo. Kon damay bàyyi Souleymane delloo.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا.